Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kii di Aliou Badji nekkoon ca Amiens, kii di xibaar yi biral nañu ne kat dina signé ak Bordeaux. Fi mu ne nii ñu ngi njort ñu ne signature boobu dina xew ni ki suba, comme ni ko kii di xibaar daal di birale. Transfert la boo xam ne daal lépp sotti ne, signé rek moo des, ba jàpp nañu ne sax jamono yi moom Aliou Badji mu ngi foofu la ca Bordeaux. Mu nekk club boo xam ne nee nañu day ci atum 2016 mës na fa dem sax ngir def essai, waaye nañu gis na mbir mi jaarlu woon ni nga xam ne ni la ko bëggee woon. Tey ji nag la waxtu bi jot, voilà, ñii di Bordeaux ñoo koy signé, jëlee ko foofu la ca Amiens ga mu nekkoon, moom kii di Aliou Badji. Ci geneen wàll, gis nañu Amiens ñoom itam ñu dal di signé ki nga xam ne mooy Papiss Demba Cissé, l'international sénégalais bi nga xam ne moom kat agent libre la woon dipp mu jógee foofu la ci Fenerbahçe ca Turquie. Papiss Demba Cissé booba ak léegi gisuñu ko mu signé ak benn club, kon moom day amal retouram foofu lay nga xam ne mooy ci France, voilà, ca Ligue 2 ba ak ñii di waa Amiens. Mu nekk attaquant boo xam ne nag ku xarañ la. Bu ngeen fàttale ko, daaw jeeg bokkoon na ci meilleur buteur yi ci Super League bu Turquie. Booba mu ngi footballé ci club bi nga xam ne mooy Alanya Sport. Jaloore yooyu mu fa doon def, marqué lu toll ci, dégg maam, daanaka lu jege 30 bi marqué woon na ko ci benn saison, moom Papiss Demba Cissé. Loolu waraloon sax ba ñii di Fenerbahçe dal di koy signé. Mu signé woon fa nag, dégg nga, benn at ak beneen at boo xam ne option la woon. Waaye nag ñu gis ne benn année bi bi mu jeexee rek, moom dafa dal di génne takk ay bagaasam dem, prolongé wul contrat bi, ndax kat li nga xamante ne mooy temps de jeu ci yooyu la jamono daa xawoon limité. Boobaak léegi nag, boobaak léegi kon gis nañu ne moom kii di Papiss Demba Cissé signé wul woon ak benn club, voilà. Waaye nag dal dinay dellu si waat kon foofu la ca Ligue 2 ba ak Amiens. Gannaaw loolu, ki nga xamante ne mooy Abdou Lahad Diallo bi nga xam ne ab transfert am ñoo ngi koy laam-laame ci subaak léegi, kay di xibaar biral nañu ne de moom am na accord digganteem ak club bi di RB Leipzig. Déggoo nañu, maanaam diggante joueur bi ci boppam ak club boobule, mu des ci diggante ñaari club yi. Te sax waxtaan bi nee nañu fi mu ne ni mu ngi ci li ñu tuddee final stages, voilà, maanaam daal ci wax ju mujj la ñu toll diggante ñaari club bi di Leipzig ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Mais kii di joueur bi moom joxe na accord am ba noppi, comme ni ko kii di Fabrizio Romano dal di biralee. Jàpp nañu ne day transfert lay doon boo xam ne loan la, loan maanaam dañ koy able, waaye nag day ànd ak option d'achat, maanaam mën nañu ko jënd bu saison bi jeexee, moom kii di Abdou Lahad Diallo, voilà. Waaye daal amagul dara lu officiel ci jamono bi, comme ni leen ko waxee, waxtaan baa ngi ci wax ju mujj entre ñaari club yi, mais moom déjà joxe na li nga xamante ne mooy accord am, comme ni ko kii di xibaar dal di biralee. Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr nag moom fi mu ne nii nee nañu de jege na lool ngir nekk joueur Crystal Palace. Waxtaan bi mu ngi sori lool ci diggante ñaari club yi, muy diggante Crystal Palace ak ñi di waa Watford. Ismaïla Sarr, ñu fàttali leen démb rek marqué na benn bi. Mu nekk joueur boo xam ne daal ay fan ci ginnaaw ñu ngi ko doon annoncé ci Aston Villa, transfert boobu mujjee avorté. Waaye nag li nga xamante ne moo xew jamono bi mooy Crystal Palace dañ nekk ci yoonu ñàkk kii di Wilfred Zaha. Wilfred Zaha bi nga xamante ni nee nañu de bi mooy dernière année ci contrat am ak club boobu la. Te it ñii di Chelsea Football Club ñoo ngi koy topp, wóorul leen ndax dina fa des. Moo tax ñoom ñu ngi wër ko xam ne war na ko mën a wuutu foofu la, te Ismaïla Sarr mooy ki nga xam ne ci la ñuy liggéey jamono bi ngir dal di koy signé. Lu ne mën na xew nag, dinañu topp mbir moomu le ba fa muy mujj. Voilà, fii ak suba moom lu xewul jàpp nañu ne amaan na dina déwén la ñu koy xaarati. Kon Ismaïla Sarr, comme ni ko koy di xibaare bëggale bérale, jege na lool ngir signé ca Crystal Palace. Lépp lu ci leer dinañ ci dellu si waat. Ki nga xamante ni nag mooy Moussa Ndiaye bi nga xam ne dafa signé woon ci Anderlecht, moom daal dinay tàmbali tàggatu ak club boobule. Moom Moussa Ndiaye nekk ancien joueur FC Barcelone, ndax fa la nekkoon at yile. Voilà, ñi di Anderlecht ñu ko signé bu yàggul dara, moom défense polyvalent bi le. Kon tàmbali nay tàggatu, ñu du yaakaar ne du yàgg dara dinañ ko gis mu, dégg nga, tàmbali li nga xamante ne mooy football ak équipe boobu, rawatina li nga xamante ne mooy Europa League bi nga xamante ne war na tàmbali, wala Ligue Conférence bi nga xam ne war nañ koo tàmbali, ndax ñoom ci la ñuy football ci semaine bii di ñëw. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Douglas Luiz. Douglas Luiz nekk foofu la ca Aston Villa. Liverpool ñoo ko bëgg. Liverpool de fi mu ne nii ñu ngi wër ab milieu terrain ngir renforcer seen digg bi, comme ni ko Jürgen Klopp daal di xamle woon. Léegi ni nag kay di xibaar bi biral nañu ne ñii di Liverpool ñu ngi liggéey bu baax a baax ci, dégg nga maam, indi kii di Douglas Luiz bi nga xamante ni ca Aston Villa la nekk. Njëg gi ñu ngi koy xayma ci 20 millions d'euros. Voilà, fi mu ne nii nag wax ji sori na lool buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Moom nee nañu benn at képp a des ci contrat am ak ñii di waa Aston Villa. Voilà, moom itam dinañ ci dellu si waat bu dee am na leneen lu ci leer. Kii di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xam ne Chelsea ñoo ngi koy topp bëgg ko signé, te ñu wax ne fi mu ne waxtaan bi sori na ci diggante ñaari club yi, comme ni ko xeeti xibaar yi birale woon ci suba. Voilà, ba léegi nii amagul dara lu officiel ci mbir moomu le. Waaye nag li nga xam ne mooy xibaar bi nga xam ne taxul koo neex trop mooy Aubameyang amaana Chelsea même bu ñu ko signé woon tey tey duñu ko mën a football loo ci semaine bi leen, ndax kat dafa am ñu ne gaañu gaañu ci sikkim bi gannaaw boo xamante ni kat dañu ko doon dóor ci agression boobu nga xam ne da amoon na ko ca këram. Voilà, biñ leen di agressé moom ak jabaram ak i doomam, dégg Nee nañu dañu ko dal di dóor ba dal di koy gaañ ci sikkim bi, gaañu gaañu bu xaw a doy waar, te loolu nee na dina ko jël ay semaine ngir faju ko. Kon ñu jàpp ne même bu deyoon signé na ak Chelsea it, dina toog ay semaines yoo xam ne da koy faju balaa ñu koy war a mën a gis ci terrain bi, comme ni ko kay di xibaar yi dal di birale. Ousmane Ba bi lay nekkoon gardien Génération Foot te jamono bi mu nekk fële ca Metz, moom 20 at la am. Moom nekkee te niki démb dafa door li nga xamante ni mooy, dégg nga, ci jongante googu, maanaam démb daal la joué premier match sam ci équipe première bu FC Metz. 20 at képp la am moom gardien bi le. Voilà, ci victoire bu yaatu boo xam ne ñoom am nañ ko seen diggante ak Rodez ci Ligue 2 bi. Moom kii di Ousmane Badé moo nekkoon ci camp yi. Ñu fàttali leen daaw daaw la jóge woon fi nga xamante ni mooy, dégg nga, Sénégal, demoon foofu la ca FC Metz, waaye nag nekkoon ci li nga xamante ni mooy équipe réserve bi. Am na chance ni ki démb dal di door ci jongante googule ba tey ñoom sax ñoo ci am victoire bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar.